Waaw, li ma laaj mooy sama taxawaay ci Saint-Valentin. Saint-Valentin, taxawaay bi ma ci am mooy bi ci lislaam am, mooy bi ci Alquran wax, parce que ñun lépp rek lu ñu dal wala lu ñu arrivé, dañuy dellu ci Alquran da xam lu mu ci wax. Te Yàlla wax na ci Alquran: yaa ayuha alladina amanu laa tattaxisul kafirina awliyaa min duni almuminina at turiduuna an tajcalu lillahi alaykum sultaana mubinan. Yàlla nee na: ay yéen ñi gëm, bu leen jàppee yéefar yi ay xarit, bàyyi jullit ña, ndax da ngeen bëgg jox Yàlla lay wu jub ci seen kaw. Te boo xoolee Saint-Valentin, feet wi du feetu jullit, parce que ñi ko moom duñu ay jullit, ay chrétien lañ. Te sax boo xoolee topp ba sa biir, ki nga xam ne si nii moom moo def fête bi, parce que feetu Saint-Valentin li muy tekki moom mooy feetu njaalo, parce que njaalo kese lañ ciy def, te Yàlla daf ñoo tere njaaro ci Alquran mu leer naññ. Waaw, wax na sax ni laa taqarabu sina, laa taqarabu la wax, kon bu leen ko sax jege. Kon waxuma la ak njaalo. Te Saint-Valentin li ci am ci njaaloo bëri na trop. Yàlla wax na ci Alquran ni: wa min annaasi man yastari laxwal hadisi li yudilla an sabilillahi bi xayri ilmin wa yattaqisuha uswan aw yaaxu lahum asaabun muhin. Yàlla nee na am na si nit ñuy nëbbu xam-xam di feeñal waxi caaxaan ngir soreel nit ñi, sànk leen, réeral leen ci yoonu Yàlla ci lu àndul ak xam-xam, weddi ko, jàppee ko doyadal. Ñoom ñooñu am nañ mbugal mu leen di toroxal te mi ngi leen di xaar. Te mooy ñi nga xam ne si ne dañuy nekk ci télé yi di daganal Saint-Valentin wala di wax ni gis ñu benn aaya bu ci Yàlla wax. Te li tere sàngara moo tere cigarette, parce que Yàlla lépp lu ñuy lor rek daf ñu koy tere, wala lépp lu yàqu société bi, te njaaloo day yàqu société bi. Te Yàlla wax na ci Alquran ni: walan tarda ankal yahudu wala nasara xata tatabia millatahum. Yàllaa ko wax ci Alquran, daani yahuud yi ak nasaraan yi duñ bég si yow jullit bi mukk fekk toppoo leen ci seen diine. Kon loolu li muy firi mooy képp kuy feete Saint-Valentin, yéefur yi bég nañ ci yow, te muy chrétien yi, te bis buñ bégee ci yow, jàppal ni Yàlla mere na la. Mbokk yi, nañu bàyyi xel ci li ñuy feete ak li ñuy def. Yàlla moo ñu wax ci lii lu leer nañ, te képp kuy feete Saint-Valentin amoo ci benn tegtal. Te Yàlla wax na ci Alquran ni: walan tarda ankal yahudu wala nasara xata tatabia millatahum. Yàllaa ko wax ci Alquran, daani yahuud yi ak nasaraan yi duñ bég si yow jullit bi mukk fekk toppoo leen ci seen diine. Kon loolu li muy firi mooy képp kuy feete Saint-Valentin, yéefur yi bég nañ ci yow, te muy chrétien yi, te bis buñ bégee ci yow, jàppal ni Yàlla mere na la. Mbokk yi, nañu bàyyi xel ci li ñuy feete ak li ñuy def. Yàlla moo ñu wax ci lii lu leer nañ, te képp kuy feete Saint-Valentin amoo ci benn tegtal. Te xoolal aaya bi nekk ci sóoratu Nuur, aaya 19. Yàlla ne: inna allazina yuhibbuuna an tasia alfahisata fi allazina amanu lahum asaabun alimun fi dunya wal axirati wallahu yaxlamu wa antum laa taxlamuun. Yàlla ne ñi bëgg tasaare ñaawteef si biir jullit ñi, mbugal mu metti dana leen dal ci àddina ak àllaaxira. Yàlla xam na te yéen xamu leen. Kon imagineel Yàlla ci boppam xam leen na ni képp koo xam ne si ni yaa ngi tasaare njaalo wala lu bon ci société bi, ci biir jullit ñi, ngay yéefar, ngay lu mat noonu, Yàlla dina la mbugal. Loolu Yàlla moo ñu ko wax ci Alquran ci sóoratu Nuur mu leer naññi. Ñun ak chrétiens yi mënuñu bokk benn diine. Bu mënoon nekk, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangu na ko, parce que ay yéefar ñëw nañ ci moom, mooy xul yaa ayyuhal kaafiruun. Li ko tax a wàcc, ay yéefar yi dañoo ñëw ci moom ni ko dañoo bëgg ñu àndandoo, nga nangul ñu sunu diine, ñu nangul la sa diine, ñu bokk dund. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag, Yàlla ci la wàccee xul yaa ayyuhal kaafiruun. Kafara mooy weddi, waaye kaafir, kafara mooy muur, ku gis dëgg ba pare muur ko. Mu ni ko xul yaa ayyuhal kaafiruuna, xul waxal, yaa ayyuhal kaafiruuna, ee yéen yéefar yi, laa ahbudu maa taxbuduuna, du ma jaamu li ngeen di jaamu, wala antum xaabiduuna maa ahbudu, yéen itam du ngeen jaamu li may jaamu. Parce que lan? Parce que Yàlla dafa kase seen xol yi. Wala anna xaabidun maa xabatum, man it du ma jaamu kat li ngeen di jaamu. Wala antum xaabiduuna maa ahbudu, te it yéen du ngeen jaamu li may jaamu. Lakum diinikum waliya diin, am ngeen seen diine, yem leen ci, man it am naa sama diine, ma yem ci. Kon mënul nekk ñaari diine ci kaw suuf, benn diine kese moo am, muy ad diine indallahi lislaam. Te li gën a yéeme mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu waxee loolu yéefari, ñenn ñi gëm nañ, ñenn ñi weddi. Waaye ñi weddi, Yàlla moo kase seen xol. Kon képp ku topp ay Saint-Valentin, ay feetu Pâques yi di ko feete, jàppal ni defoo li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, bu fekkee jullit nga. Te képp kuy njaalo di ko nëbb ci Saint-Valentin bi, jàppal ni Yàllaa ngi lay gis, même bu la nit ñi gisul. Parce que Yàlla nee na: laqad xalaqna al insana wa naxlamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min habli waridin. Yàlla neen nun Yàlla ñoo sàkk nit, bind ko, te it xam na liy jax-jaxal ci biir xolam.
Te sax ñun ñoo ko gën a jege buumu xolom. Kon li muy firndeel rek mooy képp koo xam yaa ngi def dara, na nga sóoraale Yàlla te xam ni Yàlla ngi lay gis. Yàlla moo tiim ñëpp, mi ngi gis lépp. Waaw, kon mbokk yi, nañu delluwaat ci Yàlla. Te bu leen foog ni yéefar yi dañoo am doole. Wallahi amuñu doole, amuñu kàttan. Jullit ñi ñoom la Yàlla àndal, parce que Yàlla nee na: laa taxasabanna allazina kafaru mu'jizina fil ardi wa maxwaahum naaru wala bi sa masir. Yàlla nee na bu leen foog ni yéefar yi dañoo tiiñ Yàlla ci kaw suuf, seenub delluwaay safara la, ndaw mujj gu bon. Kon ñooñu jaruñoo ñee. Yow jullit bi, naka ngay ñeewee ab yéefar ak lan la la gënee ba nga koy ñee laa xamul. Te xoolal aaya bi ci topp liñ ci mën a jàngee, mu ni: lawlaa yanhaahum rabbaaniyuuna wa ahbaaru an qawlihim ismu wa aklihim suxta labisa ma kaanu yasnaun. Yàlla moo ni lu teewoon seen làbbe ya ak seen fóore ya tere leen wax ju ñaaw ak lekk lu araam, tey lu ñu liggéeya ak a bon. Maanaam ñi nga xam si ni jàngoon nañ Tawraat, li nekkoon ci Tawraat ba dañ koo falsifié, parce que ñoom xam nañ ne la nekkoon ci Tawraat ba lépp a ngi ci Alquran ak leneen lu nekk ci Alquran te nekkul ci Tawraat. Lu tee woon ñu topp la leen Xeesa Ibnu Mariama indil, mais dañoo bàyyi la leen Xeesa indil dem di def lu leen neex. Même nasaraan yi, même yahud yi, dañoo bàyyi li leen Muusa indil daal di dem ci la leen neex. Léegi kon ñun lu tax ñu leen di topp ci loolu? Ah, di ci ay lekk mbaam xuux. Lekk mbaam xuux baaxul. Xeesa masul lekk mbaam xuux, masul dagan. Sàngara masul baax. Sàngara xëy na, mais sàngara biñ ko teree ci jamono yonente bi la ko Yàlla wàccee aaya tere ko. Mais biñ teree sàngara, ñoom dañuy continuer di naan sàngara. Est-ce que kon ñun ak ñoom mën nañ def te feet yii nii dañ ciy naan sàngara di ci lekk mbaam xuux? Jullit ñi buñ bëggee texe, nañ topp li leen Yàlla wax: wa man yuti'i llaha wa rasulahu fa ulaika maa allazina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa suhadaai wa salihina wa xusna ulaika rafiqan. Ku topp Yàlla ak yonente ba, ñooñu ànd nañoo ña Yàlla wàccee xéewalam ci ñoom. Mooy ñan? Muy ca yonente ya ak way dëggu ya, ñu yor daraja ju kawe te mooy saxaaba ya, ak ña dee ci xare ngir Yàlla, ak ñu sell ñu yiiw. Daan ndaw àndandoo ñu jekk. Bépp jullit maa ngi lay bàyyiloo xel aaya bii muy: wa isaa qiila lahum taalaw ila ma ansala allahu wa ila rasuli raayta munafiqina yasudduuna anka sududan. Yàlla nee na bu ñu leen waxee ni ñëw leen ci li Yàlla wàccee ci yonente bi, nga gis naafiq yi dëggu dëddu ko. Ah, loolu lu muy tekki mooy ay jullit ngay wax Yàlla nee na, yonente bi nee na, ñu naan la seek ak c'est-à-dire ay jullit yoo xam ne si ni bëgg ñu dégg benn Yàlla nee na wala yonente bi nee na, mais ñooñu ay naafiq lañ. Te Yàlla dafa wax ci Alquran, te mooy aaya bi may tëjee, muy: yaa ayuha allazina amanu laa tattaxisu yahuda wa nasara awliyaa baxduhum awliyaau baxdin wa man yatawallahum minkum fa innahum minhum inna Allaha laa yahdi qawma saalimin. Yàlla nee na ay yéen ñi gëm, muy jullit ñi, parce que bu nee ay yéen ñi gëm rek, jàppal ni jullit ñi lay waxal. Bu leen jàppee yahuud yi ak nasaraan yi di xaritoo ak ñoom. Ku ko def si yéen, daanaka sa ñoom la bokk. Képp ku xaritoo yahud ak nasaraan, ci ñoom nga bokk. Te nag Yàlla du gindi nit ñoo di ay tooñkat. Nit képp kuy tooñkat, Yàlla du la gindi. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel ci li ñuy wax. Saint-Valentin du feetu jullit, Noël du feetu jullit. Jullit day xam boppam. Ñun tam xarit lañu am ak Tabaski ak Korite, waaye yeneen yi du suñu feet. Nañu bàyyi xel ci yi ni feet. Jullit moomul feet yooyu. Loolu daal dañ ci doon barkeloo. Wasalaamaaleykum.